Plus kilifa la gu nekkandoo woon ak moom foofu, may nañ ko liberté provisoire. Farba wax na ak moom téléphone. Gis nañu tam ne wax na appel bu jëm Bangladesh, Farba Ngom. Gisaat dañu ne wax na appel bu jëm Maroc, moom Farba Ngom. Ba tey gis nañ ne wax na ak ñaari journaliste yu jigéen. Benn journaliste bi patron de presse en ligne la, presse en ligne comme Feeling Dakar, presse en ligne la. Benn journaliste bi patron de presse en ligne la, maanaam presse en ligne ba mu ne moo ko moom. Voilà. Keneen, beneen journaliste bi tam indiqué wuñ ñu kan la, mais en tout cas ñaari journaliste yooyu la. Kenn ki wax nañ ñu ne patron de presse en ligne la, keneen ki ay itam ab journaliste la. Farba wax na ak ñoom ci biir kaso bi ba tey ci appel téléphonique yooyu. Farba Ngom ba tey am na benn vidéo pornographique wala lomotif, vidéo boo xam ne lomotif la wala porno. En tout cas définir uñ ban la ci, mais soit lomotif la, maanaam vidéo nit, wala porno boo xam ne moom moo ko jël yónnee ko avocat am. Dañu jàpp ne xañ na bu doon porno du ko yónnee avocat am, parce que Farba yaakaar naa ne am na geneen jot gudul di yónnee ay porno. Voilà. Donc kon vidéo boobu mën nañoo jàngat xool ne xaj na peut-être lomotifu nit la, xaj na nit ku ñuy fexeel wala nit ku ñu bëgg a yàq, je sais pas, ci sama xalaat bu bopp. En tout cas Yacine Fall la ko wax, mais daal vidéo bi vidéo ak caractère pornographique, Farba jël na ko yónnee ko kile di avocat am. Doon na def it ay pexe ngir leneen loo xamante ne bii am na ku ñu bëggoon daanaka faagaagal. Loolu yëpp en tout cas ci conférence de presse ki nga xamante ne bii moom mooy ministre de la justice wax na ko ci jëmale ci ki nga xamante ne bii mooy Farba Ngom. Nit ñi nag boobaak tey ci li ñu gën a focus mooy cette vidéo pornographique bi nga xamante ne bii wax dëgg yàlla, mais am na yeneen révélation, parce que déjà rek Sénégal suñu réew nanguwuñ détenu di yor téléphone. Loolu rek délit la beneen boo xamante ne bii fekkaat na ko ci kaso bi moom Farba Ngom. Waaye itam am na ci ay appel yoo xam ne doon na ko woote di lijjanti ay chantier ci boppam moom Farba Ngom ci biir kaso bi, ak di lijjanti ay transaction yenn yoo xamante ne bii ci biti la. Yooyu yëpp gis nañ ko ci biir appel téléphonique yi nga xamante ne bii doon na ko amal. Donc vidéo pornographie bi lu ndaw la par rapport ak li nga xamante ne bii def na ko, tëgg na ko ci biir yëpp, comme ni ko Ngone di waxee. Ngone, ma bàyyi la nga wax.
Non, man dama jommi. Lii ñàkk wërsëg weesu loolu. Ñu tëj la presque 10 mois. Tey ba ñu taxaw yàgg sa nawle, ñu taxaw tey pour setal leen, pour bàyyi leen, ñu gëstu la yow, gëstu say mbir, fekk ci loo xam ne tey ci lu mel ne ay téléphone, ba pare nekk ci kaso yor téléphone. Lan mooy nekk ci kaso yor téléphone ak lan moo mën a autoriser Farba Ngom ak garde yu mu nekkal ak yooyu, fan la téléphone mën a jaar ba yegg si ci li nga xam ne moom mooy Farba Ngom? Ba li fiy xew di xew, yow ñu tëj la yow en tant que prison, yow nga taxaw ci prison bi di wax ne da nga feebar, ndax ku feebar ndax tal na ay communiqué téléphone? Ndekete yow yaa ngi sa téléphone tee di lang say téléphone, tubaarkàlla macha Allah, jàpp ci sa capacaa téye sa téléphone, ñu ciy wax waxi lomotif ak yépp ci malade bu tëdd hôpital. Ndekete yoo fa mu tëdd ma ngay jàpp capacaa am, dégg nekk ci ay selfam, tubaarikàlla macha Allah. Tey ba ñu ne tey vidéo la am, man dama rus. Nit ku ci nekk tey da ngay rus. Tey ñi leen doon défendre tey waratuñu toog ci plateau bi. Dégg naa sax ñu ciy wax naan da lii dafa ruslu xaalis ba ci ay lomotif wala dara. Ñoom ñoo war a rus, parce que lii dafa ruslu en tant que kilifa. Dafa am loo xam ne daf la fi daloon ci appel vidéo. Tey bu ñu demee tey bay tudd la ci ay lomotif ak yow, daloon na la ci appel vidéo, ngay wax wax joo xam ne tegginewul, ñu gis la. Tey bu demaanee ba loolu ñëwaat tey, ñu ne dañu la gis ak kenn koo xam ne patron presse en ligne, nga nekk ci loolu di jokkalante ak loolu. Kon lii mooy ñàkk chance ak ñàkk wërsëg. Kon dañuy dellusiwaat ca lañ doon wax Ousmane Sonko, di ko yéene Ousmane Sonko pornographie ak dañ doon monteeg yooyu yëpp ak Adji Sarr, tey moo këppwaat seen kaw. Ndax lii dama lay laaj, ndax jaadu na? Lii ñàkk wërsëg weesu ko. Ba pare Farba Ngom, fan la téléphone mën a jaar? Ba pare fan la téléphone mën a jaar ci détenu? Fan la téléphone mën a jaar ak ñan ñoo ko autorisé? Parce que loolu dina ubbiwaat beneen enquête. Ñan ñoo fa daan monter? Ñan ñoo fa daan taxaw? Lan moo tax Farba téléphone mu mën a jaar fa ba mu yor ñaari téléphone am, tëdd di communiquer, nekk si ñu lu muy nekk? Ñu gisaat tamit ay vidéo yoo xam ne daf koo jël envoyé ko.
Vidéo yi duñ ci sori, xamuñu pornographie la, yu ñu téléchargé la, xamuñu mërs la, xamuñu lan la, waaye vidéo daal moom dem na te ñaaw na. Bu ñu sukkandikoo ci Yacine Fall, ministre de la justice. Kon tey bu ñuy toog di wax naan bàyyi nañ kii, lu tax ñu téye Farba Ngom? Comme nañu xoolaat saytu, ndax en tant que prisonnier, bu ñu demee gëstu, def ay gëstu, xool ba nga xam ne yow mi yaa nga fa ak sa téléphone toog, yaa ngi doon jokkoo si ku ne dañoo feebar ba ñu naan bu fa fanaanee mën naa dee. Dégg nga, bañ ko wàccee ca ambulance mu dox ñoqali yéeg. Keroog ba muy dem pôle judiciaire laa ci amatul yaakaar, laa ne kii moo feebar. Ñu wàccee la ci ambulance. Nañu bàyyi jeu de tactique yi nga xam ne moom la ñuy def, ndax bëgg a génn kaso, bëgg a sot la la fa dugal du la fa génnee, parce que da nga koy nekk ci dëgg. Tahirou Sarr bi nga xam ne bu ñu xoolee gëstu ba mu waree génn, génn na, parce que yéen a sekkoon mbir moomu. Kon tey bu Tahirou Sarr génnee, kon amuñu benn intérêt pour téye fa li nga xam ne mooy Farba Ngom. Farba Ngom kon moo fa téye boppam, parce que tey lii dafa ñaaw, rafetul sax ci li nga xam ne moom mooy kilifa. Nga toog tey ñu naan ay lomotif ak say avocat, diw nangam, diw nangam, diw nangam, diw nangam, ay kàddu yooyu nga toog di ko dégg, nga war a xam ne nekk na mbir moo xam ne mu sensible la. Bamba, nañu xoolaat nekk ni lii la ñuy jël baaraam toujours di ko dut ci Ousmane Sonko. Ñu ngay génn sax ci saa si di commencé tas seeni sër naan dañuy conférence de presse, te li ñuy conférence de presse yëpp ñoom ñoo nekkul ci dëgg. Ki nekk ci dëgg, bañ ko waree bàyyi, dañ koo bàyyi. Lii mooy ñàkk wërsëg dëgg. Nga tëdd presque 10 mois de prison, tey ñu war a taxaw ñu ne la kaay ñu libéré la, génnee la. Yow ñu xool lëmbët ci xool ne am nga ay kii, mais la ngay dee ay téléphone ak di communiquer ay nit bay nekk ci ay chantier. Yow ñu lay jiiñ bëtu dëmm ngay soccoo lii yeeru liir. Yow far.
Looy tal ay vidéo porno?
Waaw, yow di tal ay vidéo porno, di tal ay vidéo porno yow ci biir prison, ut say ñaari téléphone, te yow nee na dangaa feebar ba ñu jël la isolé la, nee na dangaa feebar ba nekk ci ay tolof tolof, ndekete yow feebar bi la daloon, li nga namoon téléphone yi la. Ndekete yow lii la la daloon, yow am nga lu la loo namoon, li nga namoon nag mooy téléphone yi. Kon nag yaakaar naa ne leer na nañ. Kon feebar bi ñu doon wax naan dafa feebar, buñ ko génnewul mu dee, buñ ko génnewul mu gaañ, buñ ko génnee ko mu décédé, kii bëggul woon décédé, téléphone la namoon. Te téléphone bi mu namoon gis nañ ko ci téléphone bi, leer na, macha Allah, ministre de la justice leeral na ko.
Waaw, lim namoon mooy di fanaan ci téléphone bi.
Waaw, lii tax ngay fanaan ci téléphone bi ba nelaw. Farba, leer nga de, feeñ na de. Lii du samay wax, waxu ministre de la justice la. Te am na nag ay vidéo yoo xam ne vidéo yu garaaw yoo xam ne jóge na ci kii am yónnee, te vidéo yooyu tubaarkàlla macha Allah gisoon nañ fi, macha Allah, patron presse de en ligne la ñu wax. Te am na loo xam ne tamit xewoon na fi bu baax a baax a baax, te yaakaar naa ne xaayaan ku dégg séeréer.
D'accord.
Kon nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax.
Alors.
Ki doon wax naan dafa génn, dafa sonn rek, te yow sonnul woon, téléphone nga bëggoon, yaa ngi doon jàpp sa capacaa.
Alors Ngom Talif, on va analyser quand même. Je pense que cette analyse, même su fekkee ne doo ci nekk à l'aise, mën nga analyser quand même ci ah, mais mën nga analyser ci côté, non, mais ci côté
Dañoo yàgg a toog, moo tax ni nga baat boobu nga indi doo ci nekk, donte doo ci nekk à l'aise.
Doo non, donte doo ci nekk à l'aise, je sais.
Barke Yàlla.
Mais
Non.
Xam nga lan la waxal tey seen waa kër fi am téléphone doon jàpp capacaa, waxal di nga wax nag Ngom de.
Alors.
Sànq ba tey ñu ngi lay wax nga naan di koy.
Alors information laa bëgg quand même, man Man quand même, comme doo ci nekk à l'aise, information laa bëgg nga indil ma ko, maanaam nga gën ma approfondir information yi nga xam ne nii joxe naa ko léegi waaye.
Yow nar moon ñëw. Maanaam man moom Bamba Maanaam tey Bamba dama am lu ma naqari man.
Ok.
D'abord li ma amee lu ma naqari mooy Bamba, man damaa dem ba building administratif. Ñu ne ma ca biti.
Ah bon?
Ak Feeling Dakar.
Oui.
Bamba, yooyu loolu déjà loolu ma feebar man.
Ndax la?
Bamba, imagine Feeling Dakar li ñuy daj ci procès Pastef. Procès Pastef laay wax. Li ci Feeling Dakar dajeg li mu ci liggéey. Yacine Fall war na mën a organiser lii, Feeling Dakar ñëw ba ca bunt ba ñu ne ko doo dugg.
Ndax lan?
Mais ndax lan?
Ay diaboliser bi.
Ndax lan? Man damaa demoon wuti information. Bi ma demee ba egg, bi mu wootee kenn njëkkuma fa, mais Bamba, bi ma àggee dugguma.
Daa am ay journalistes yu ñu dugal ak yu ñu dugal.
Dañoo tànn seeni journaliste lañ wax. Loolu lañ wax ca bunt ba, dañ ne ñu ay journaliste ciblement.
Du yoon.
Mais Bamba, est-ce que tey jii ci réew mi fi ñu toll, ku xam Feeling Dakar ni mu mel ci réew mii ak ni muy jàppalee Pastef, ndax waa Pastef war nañoo organiser di ko ca génne?
Bu tourné carte.
Mais dañoo ciblé, mais dañoo ciblé mais dañoo ciblé rek en fait.
Non, non, damay wax, Waaw, mais damay wax rek Bamba, non mais il faut ñu wax pour bu beneen yoonee. C'est-à-dire Bamba, li may wax nii c'est ñun ñëpp la.
Ok.
Maanaam Feeling Dakar li ñuy liggéey, suñu plateau yii li ñuy daj, fu ñu woote ñu dem, lu ñu wax di leen jàppale carrément. Est-ce que tey jii ministre war na mën a woote ñu dem ba buntu building administratif ñu ne du ngeen dugg?
Loolu dama bëgg ministre bi.
Mais lan ci lan lañ ko teg?
wala ñu yore communication ñu rectifier loolu.
Ci lan lañ ko teg? Parce que amuñu accréditation ñun.
Non, du accréditation, dañ ne ciblé ñu leen. Mais Bamba, ñun naka la ñu mën a bañ a ciblé ñun Feeling Dakar fii ci réew mi?
Ah, mais
Nan la fi nit mën a joxe information te doonu ci boole? Kan moo nu gën a mën a joxe jàllale information? Mu ngi nii dèjà la muy wax ne ñu ngi nii toog di ko waxtaane waat, di ko jàllale waat ay information.
D'accord, mais ok, léegi continuer.
Loolu nag damaa bëgg nag maanaam ñi nga xam ne ni seen kàddu àgg na fa, ñu bañ lii, ñu bañ ñu génn ñu ci ñun. Feeling Dakar damaa jàpp ne fi mu toll ci réew mi ci wàllu information, lépp loo xam ne ñoom ñu ngi koy def war nañu caa boole. Parce que ñanu fa yóbbu gënuñu nu caa yaay nag. Xaj ak seen gi laa bëgg ñu bokk Bamba, réew mi ñëpp ko bokk.
D'accord.
Ñu door a ñëw nag ci Farba Ngom.
Ok, allez-y.
Est-ce que tardé woo?
Bon, barke Ndiol Màkk maa fi jiitu, wala bokk ci ña fa jiitu laa bokk.
Mais quand même amoo accréditation.
Waaye Bamba, loolu waxuñu ne ko, dañ ne dañoo ciblé, c'est-à-dire ciblé gi laa jàpp ne Feeling Dakar fi mu toll ci réew mi war dañoo ciblé presse.
Ah mais Ngom nag, kuy def conférence de presse da ngay ciblé.
Waa léegi kon nag bu ñuy joxeeti note di ko yónnee, ñu bind ko ci.
Ciblé.
Bu ñu yónnee ci presse bi may ne leen ñëw leen conférence de presse, nan nu xamal ne nu ngoo dem may ma ma wax sama xalaat, sama soxla.
Hein?
May ma ma wax sama soxla. Bu ne presse invité, bu ne dañoo invité presse bi, Bamba, nañ la wax ne déedéet, dañoo invité diw ak diw ak diw, ku dul ñooñ bul ñëw. Bamba, fi ay kilomètres la. Liberté 6 building administratif ñaata kilomètres la? Presque 7 kilomètres, dafa sori. Loolu sama problème la, dama koy wax fii ci Feeling Dakar parce que ñun lañ ko def. Su beneen yoonatee bu ñu soxlawul nañ ne carrément yéen bu leen dikk. Léegi waxaatal question bi nag ma ko laaj woon, ma ñëwaat ci.
Waaw, fay.
Lii de mooy ray temps dëgg.
Ah, li may wax ci Feeling Dakar intéressé wu leen, ñoru leen.